Dañuy nettali am ci benn village, benn góor doon fa dund ak benn doomam bu jigéen. Ndaw si nag moom la ko Yàlla sédd ci taar ak ci xel moom kéemaan la. Góor gi dem ci buuru dëkk bi ñaan ko pour mu dogal ko terrain boo xam ne daf ciy mën a bay ndax mu am lu mu dundee ak lu mu fajee aajoom. Buur bi tamit may na ko, waaye place bi mu ko may mu nekk place boo xam ne dafa bari ay xeer. Góor gi ànd ak doomam bu jigéen boobu di liggéey place bi pour setal ko, pour dindi xeer yi ngir mu nekk place boo xam ne daan ci mën a bay. Jamono ji ñuy liggéey, góor gaa nga yoroon benn pikk di toj xeer yi, doom bu jigéen bi di dajale xeer yi di génne. Góor gi di dóor ba yàgg dóor pikk bi ci lu dëgër loo xam ne dafa suule woon, ba tax pikk bi daal di damm. Ñoom it ñu yaakaar ko benn xeer wu mag wu suule la. Ñu commencé di gas ak di wàq seen loxo ba yegg ci xool, fekk mi benn gënn gu mag, waaye nag gënn gi moom or lañ ko liggéeyee. Góor gi ne doom ji, comme fii suufas buur la, kon lii moom xam naa alalu buur lay xala doon rek, bu yeboo ma yóbbu ko jox ko ko. Doom ji ne ko waaye gënn day ànd ak kuur baay, te lii boo demee yóbbu ko buur bi dina la laaj ana kuur bi, boo ko ko joxul dana la sonal. Waaye nag góor gi moom doyloowul lool doom ji wax ko. Mu insisté pour yóbbu gënn bi ci buur bi. Ba mu demee ba gisee buur bi jox ko gënn bi, buur bi laaj ko ana kuur bi gënn gi war a àndal. Góor gi ne ko ah man de gisuma kuur buur, lii dong laa gis de moom laa la àndil. Waaye nag buur bi gëmu ko, mu jàpp ni góor gi dafa garder kuur gi pour jëfandikoo ko, ba tax mu tëj ko. Góor gi lim nekk ci kaso bi mi ngi bañ a lekk bañ a naan, di wax waxee ay baat naan man de su ma yëgoon topp sama doom ji lim ma wax moo gënoon li yépp dima ci fekk de. Ba mu nekkee noonu ba yàgg, garde yi wax loolu buur bi, ñu ne ko moom de lekkul naanul, waaye lii ak lii laa la topp di wax. Buur bi yónnee pour ñu indil ko doomam jooju. Waaye ba ndaw si ñëwee ba ko buur bi ne jàkk, taar gim gis ci moom ëlëmal ko, jaaxal ko torop. Ndaw si ne ko buur, tee ngaa bàyyi sam papa te xam ne deful dara, lim gis de jox na la ko, tëj gi nga ko tëj fii nag amalu la benn njariñ. Buur bi ne ko waaw, sa papa mën naa ko bàyyi, mais nag loolu à condition. Dinaa dégg ñuy wax ci yow muus ak yewwute, loolu laa bëgg natt ba xam am na ak num toll. Bu dee ay lu yéwén lu am la, dinaa boole, dinaa bàyyi sa papa aussi tamit dinaa la takk. Léegi nag ni ma koy nattee mooy yow boo xëyee na nga ñëw ci palais bi. Booy ñëw bul sol yére te bul def yaramu neen. Na nga àndaale fas, te boo ñëwee bul war fas wi te bul yéeg charrette. Booy ñëw bul jaar ci mbedd mi te na nga fexe ba bul génn mbedd mi. Ndaw si na ko waaw baax na, dinaa jéem. Ñu xëy suba, buur bi taxaw di séentu ndaw si ba yàgg mu séen ko fu sori muy ñëw, mi ngi jàpp ci laabu benn fas di wommat fas wi. Mu ñëw ba gën a jege si, buur bi xool ko fekk mi ngi laxasoo ay buum ba nga xam ne léegi yaram bi dara du feeñ, solul yére aussi tamit deful yaramu neen. Ma ngay doxee cati tànkam di jaar ci pegg yoon wi nga xam ni moo séparé tool yi ak mbedd bi. Buur bi ba mu ko gisee mu muuñ kontaan trop, parce que xam na ni yewwute gu ñuy wax mi ngi ci ndaw si, te buur yi dañoo bëggoon jigéen ju yewwu. Buur bi bàyyi pàppay ndaw si ba pare takk ndaw si comme ni mu ko ko waxee woon. Gannaaw ba mu ko takkee ba am 3 at, buur bi génn di doxantu ci dëkk bi. Waaye nag buur bi dafa nekkoon buur bu mën a tooñ, lu ko xelam jox rek mu def. Mu romb benn xale du xuloog benn grand, mu laaj leen lan moo leen jotele, lan moo leen boole ba ñuy xuloo. Xale bi ne ko sama fas wi dafa jur aw mool, mool bi dem toog ci wetu nag bi, grand bi nag moomoom nag bi. Waaye mool bi toog gim toog ci wetu nag bi, loolu tax na ba grand bi ne moom moomoom mool bi ndax nag baa ko jur. Buur bi joxe àtteem, te buur ba xasee joxe àtte, àtte loolu kenn ko teggi. Buur bi nag comme mool bi dafay toog ci wetu nag bi, loolu mooy nag baa ko jur, comme boroom nag bi moom nag bi ak mool bi. Àtte boobu tamit metti ci xale bi, mu commencé di ko jooytu. Ba ko jabaru buur bi yégee ñëw ci xale bi na ko defal lii ma lay bëgg a wax te bul laaj sax lu tax. Ñu xëy suba, xale bi dem ci mbedd bi buur bi war a jaar indaale mbaalam.
Lal mbaal bi toog mel ni kii xaar jën dugg mu jàpp. Ba buur bi rombee gis ko, buur bi laaj ko: "Yow looy def nii?" Mu ne ko: "Man damay napp." Bu mu ne ko: "Mooy yow xanaa danga dof ci napp jën? Xanaa danga dem ci géej ga mbaa nga dem ci dex ga?" Xale bi ne ko: "Ah, dama xam ni rek de buñ demee ba nag mën a jur moolu fas, xanaa dëgg-dëgg ma war a mën a napp jën ci mbedd mi." Tontu boobu xale bi tontu buur bi mu choqué ko torop moom buur bi. Waaye nag mu xam ne jabaram jee fi jaar. Ba mu delluwaatee pale ba, mu woo jabar ji ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow moom da ngay dellu seen kër, waaye nag pour teralee la 3 at yi nga xam ne moom lañu ànd, dinaa la may bala ngay dem nga xool ci pale bi loo xam ni moo gën a rëy ci yow, nga jël ko comme souvenir." Ndaw si na ko: "Waaw, baax na, d'accord, waaye yow tamit dama bëgg nga defal ma leen, mooy bala ñuy tàqalikoo ñu def benn fête." Buur bi d'accord, ñu dem ba ngoon ñu organiser seen fête. Ndaw si fexe ba buur bi naan lu baree bari ci sàngara ba màndi, jaaree fa nelaw. Buur bi nelaw ba yewwu, fekk boppam ci benn kër bu simple, ndaw saa ngi toog ci wetam. Ma yeewu ne ndaw si: "Man fan laa nekk nii ak fii ma nekk lan laa fiy def?" Ndaw si na ko: "Ah, du yaa ma ne woon may nga ma ma xool ci pale bi lu gën a rëy ci man, ma jël ko comme souvenir?" Buur bi na ko: "Waaw." Ndaw si na ko: "Man de xool naa xool pale bi, waaye gisuma ci dara loo xam ne moo gën a rëy ci man ka yow, moo tax ma jël la comme souvenir." Buur bi kontaan ci tontu loolu ndaw si tontu ko, waaye tamit mu xam ne ay li yéwén dafa war a ànd ak jabaram jooju dimbali ko ci moom pour changer ni muy doxalee. Bu ko defee mu changer méthode bi nga xam ne ci lay àttee dëkk bi mu yore. Mu àndaat ak jabar ji delluwaat, ñu ànd mujj buur bi gannaaw bu mu nekkee buur bu mën a tooñ, mu nekk buur bu mànnu. Gannaaw ba nga xamee ni waa dëkk bi yépp buur bi da leen soofu ndax ay tooñam, léegi nag ak maanute gi tax na ñépp bëgg ko, te loolu lépp nag mu ngi dellu ci ndaw si. Jigéen daal luñ koy doyee mooy di ko dimbali ko, waaye nag paa di ko noggatu wala di ko xoqatal wala sax di ko def jenn ñaawteef ji nga xam ni ëpp naa sax tudd.